Waaw, Reug Reug dox na wuti ko. Reug Reug dox na wuti ko, Alaaji Ngagne Diagne. Reug Reug dox na wuti Guy gi. Reug Reug dox na wuti Guy gi. Guy gaa ngi replier. Reug Reug sànni na ko gauche droite. Mais Guy gi daf ko def écran. Ndeysaan, jàppante nañu ay loxo ci kaw. Jàppante nañu loxo ci kaw. Sànni na ko, dóor na ko. La ilaha illallah. Guy gi laaw na ko laaw bu daal, Alaaji Ngagne. Xeex nañu gauche droite. Ñu ngi xeex. Reug Reug dóor na ko, dóor na ko war si gauche. Ndeysaan, daw nañu jàppante. Reug Reug jàpp na ko. Guy gi teeru ko. Guy gi sol na ko. Reug Reug a ngi jéem a jàpp. Guy gi ak Reug Reug. Reug Reug a ngi koy jéem a bët. Guy gaa ngi dóor. Reug Reug roof na ko ci, daan na ko. Waaw waaw. Doole yemul, Alaaji Ngagne Diagne. Reug Reug daan na Guy gi jël bu rëy. Benn cong la, Alaaji Ngagne, waxoon nga ko, daan na ko jël bu rëy. Doole yemul. Doole yemul, Alaaji Ngagne Diagne. Doole yemul, Reug Reug daan na Guy gi jël bu rëy. La ilaha illallah, dañu jàppante. Mu roof ko caxabal. Caxabal bi mooy Reug Reug fiir ko, daw yéeg ko, daan ko jël bu rëy a rëy. Reug Reug daan na Guy gi. Ay Reug Reug, fan la jëm? Ay Reug Reug, fan la jëm ak gaay yi? Alaaji Ngagne. Benn cong la, waxoon nga ko. Walaay, waxoon nga ko, Alaaji Ngagne, benn cong la. Reug Reug daan na Guy gi. Ah waaw. Ndeysaan, benn cong la, doole doxul jàmm. Doole doxul jàmm, Reug Reug daan na Guy gi.
Voilà, Reug Reug daan na ko jël bu rëy. Mamadi, wax nga dëgg, ndax booy xool Reug Reug dafa dox ci kaw Guy gi, lancé ko ay coups, bien vrai que am na ay remise laaw yu Guy gi dóor. Mais boo xoolee Guy gi démb, Mamadi, Guy gi bu wéet laa gis sax. Waaw, Guy goo xam ne vraiment démb daal méconnaissable, maanaam koo xam ne la démb am na benn moment maa ngi lay wax rappeler son entourage.
Wallaay.
Son entourage, waaw, parce que dajeeg Reug Reug, attention. Ah, attention. Mbër yi nag am nañu soxla.
Am nañu soxla.
Am nañu soxla. Làmb ji li ma ne woon bii mooy sele bu yoonu làmb ji. Nee naa leen bu tasee, ah, làmb ji na bari bunt, Mamadi.
Maa la ko wax de, Alaaji, am nga am na solo trop. Gis nga ko comme ni nga ko waxee noonu la demee, Alaaji Ngagne Diagne, Guy gi bu wéet dem, parce que ku daan gis Mor Fadam ci sa wet, gis Sa Kajoor numéro 1 ci sa wet, Sa Kajoor numéro 2, ñooñu ñëpp gisoo ci kenn, Alaaji Ngagne Diagne. Bien vrai que ne am na ñoo xamante ni gunge nañu ko, ambulance nga fa woon, ki nga xamante ne mooy Ngéylum mu ngi fa woon, ak yeneen xale yi nga xamante ne toppoon nañ ci ginnaawam, yëpp ñoo ngi fa woon, Alaaji Ngagne Diagne. Mais mbër la boo xamante ni mbër bu wéet la. Et puis am na loo xamante ni Guy gi, yaakaar naa ne xaw na ko perdre tuuti, Alaaji Ngagne, loo xamante ni daf ko yéex a def, muy tuus bi, Alaaji Ngagne. Reug Reug, Guy gi fi mu tuuse ak fi nga xamante ni fi la ñu wootee pour ñu dugg ci biir, Alaaji Ngagne Diagne, yaakaar naa ne loolu sorewul. Te Reug Reug tuusam bi, xaw ma Guy gi tuusam bi dafa metti, Alaaji Ngagne. Tuus bu méttee méttee métti la tuus, tuus doole la tuus, tuus boo xamante ni perte na fi énergie boo xamante ni bu doy waar la, Alaaji Ngagne.
Mais noonu Noonu la mos a tuuse.
Waaw, noonu la mës a tuuse, mais pas
Guy gi moom tuusam yëpp tuusu doole la.
Mais guy gi booba ak guy gi.
Ok.
Voilà, guy gi booba ak guy gi, Alaaji Ngagne.
Guy ga daan tuus.
Guy ga daan tuus.
Physiquement.
Physiquement 2012.
Ak guy gi.
Ak guy gi doon tuus 2022, 2022 du benn, Alaaji Ngagne.
Lan mooy différence bi? Ban différence la yow la?
Waaw, différence bi, âge bi xaw na ci yokku tuuti. Wax nga ko léegi, am na lu mu perte loo xamante ni ñu ngi doon topp ci ginnaawam te amatu ko, Alaaji Ngagne Diagne. Te ñooñu yaakaar naa bu fa Mor Fadam nekkoon, Sa Kajoor numéro 1 nekk fa, yal na Yàlla yërëm leen te jégal leen. Moment bi, temps bi mu tuusee, Alaaji Ngagne Diagne, du ñu ko bàyyi temps boobu muy tuus temps boobu, Alaaji Lu ko manqué?
Xam nga lan moo manqué guy gi?
Laaj naa la ko.
Partenaire yu mu entraîné loolu la amul. Parce que guy gi boo gisee xam ne contact am, ñi mu doon contactal. Déedéet, du ñooñu la war a contactal, xaw ma leen nag. Ndax demuma fa. Waaye bu contactaloon ñi mu war a contactal, rang bi gën a serré ci ginnaawam. Parce que ñii ma gis, bu dee ñii ma gis ñu dar ko ci tuus bi. Bu dee ñooñu rek la doon contactal.
Alaaji, Eumeu Sène Senior a nga fa.
Déedéet, Eumeu Sène Junior am na kii bi, mais ñi may wax mooy lourd carrément.
Lourd carrément.
Lourd carrément, parce que ki mu doon bëree lourd la.
Waa école ba ka fa gën a lourd boo ci génnee guy gi, Eumeu Sène Senior la, Alaaji Ngagne.
Ah waaw, moom laa la wax. Eumeu Sène Junior doyul ci guy gi. Demal ci langi Reug Reug. Ñan nga fa mën a gis?
Ña ma fa gis bari na, gis naa fa sax ñoo xamante ni bokkuñu ca écurie ba, Alaaji Ngagne Diagne.
Waaw.
Gis naa fa ay Papa Gueye Muuma.
Waaw.
Ah, ay ñeneen ak ñeneen, ay mbëri simple yu ci bëree bëri.
ñooñu ay tàmbalaay Te ñooñu ay tàmbalaayum saa béy lañu.
Ñooñu, est-ce que Reug Reug jëliwu leen pour ñuy contact ak moom?
Waaw, te ñooñu xam nga ne Reug Reug ëpp leen boobu doole.
Parce que itam li dal guy gi dafa dal Reug Reug. Mais li nga xamante ni dafa dal guy gi te guy gi wutu ko, dafa dal Reug Reug, Reug Reug uti ko, Alaaji Ngañ.
Mooy lan?
Mooy poids lourd yoo xamante ni mën nañu la sonal ci contact.
Partenaire yooyu entraîné.
Partenaire yu la mën a sonal carrément ci contact. Yoo xam ne da ngay contact ak ñoom ba xoox. Kooku guy gi daf ko manqué li te wuutewu ko. Reug Reug daf ko manqué li.
Loolu lan moo la ko Loolu def na moo la ko mën a may.
dem wuti, dem wuti ko. Loolu ko mën a, dama laaj naa la ko, Alaaji.
Seddoo sa wërsëg ak nit ñi, ñëw jël leen. Il faut récupérer et dem wuti xaalis. Xam nga, si il faut être professionnel, Mamadi. Il faut être professionnel. Professionnel mooy lii daf ma manqué, lii mën na ma ko may, sama wërsëg mën na ma ko may, ma indi ko. Je vais recruter des ñoo xam ne dinaa leen indi ci écurie bi pour ñu may dimbali. Bokk la xale yi nga xam ne yaa leen ëmb ci écurie bi, ñu jiital la. Parce que xale yi ngay ëmb ci écurie bi, bu dee ñii ma gis ñu doon tuusandoog moom, kenn mënu ci jox guy gi, kenn mënu ko ci yëngal. Tey à l'entraînement, contact daf ci am solo.
Daf ci am solo.
Te xam nga guy gi, Guy gi, adversaire bi mu am compétiteur la.
base bi.
Reug Reug compétiteur la. Boo ko xoolee xam ne yegg na ci fi athlète di yegg ci physique, fi athlète di yegg ci énergie, fi athlète di yegg ci gérer. Parce que xam nga bi may pelloog yow ci rajo bi, maa ngi la naan il est en avance ci guy gi ci wàccaay. Wax naa la ko.
Voilà.
Nee naa la il est en avance guy gi ci wàccaay.
Ah oui.
Ci préparation mystique.
Ah oui.
Il est en avance guy gi ci préparation physique. Bi muy jël température arène bi, boobu guy gi sumeekoogul.
Sumeekoogul.
Kon maa ngi la koy wax. Ñee naa la Reug Reug lépp daf ko calibré. Da ko calibré parce que loolu mooy professionnalisme. Làmb ji nag, boo mënul nekk professionnel, bu lay boo commencé nag lem say kaaka te xam ne ci défaite rek ngay dëkk ma.
Parce que Reug Reug pare na lu yàgg, Alaaji Ngagne Diagne, di xaar kii. Maa ngi dégg yaa ngi koy wax ci rajo bi nga Reug, guy gi ñu ngi ko ëmb ci cumikaayam, yéex na dugg ci combat bi.
Pare na ba naan nii guy gi.
Waaw, balaa ko heure bi jot.
Waaw, action bi.
Parce que yéex na dugg ci combat bi. Kon guy gi li mu perte wuti ko, loolu Reug Reug perte wuti ko, Alaaji Ngagne Diagne, parce que Papa Gueye Muuma bi Reug Reug indi teg ko ci wetam. Papa Gueye Muuma boobu der la, Alaaji Ngagne Diagne. Papa Gueye Muuma fekk naa ko Sowal. Bëri na ba moo bëri final ba moo ko Ngagne Sène la bu ma juumalee, je me rappelle très bien. Ak ki nga xamante ne mooy, fekk naa ko Ngeeñeen. Et puis dafa bëri dëgg bay waaj a dem, mu ngi woon demi final. Papa Gueye Muuma der la. Te contact ak moom dafa am lu mu yokk ci yow. Dafa parce que du sonn. Du sonn, mbëru mbapat la. Serigne Ndiaye numéro 2 bi xam na ci dara. Ak ay ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne xëy na mënuñu ko wax ci télévision bi. Ñu ngi Reug Reug wattan na leen, indi leen ci ginnaawam, ñuy contact ak moom. Alaaji Ngagne Diagne, am na loo xamante ni kon yokk nañu ko ci.
Man daal gis naa ne école de lutte Mor Fadam daal, foog ñu resserrer les rangs. Ñu xoolaat boy yi, teg leen ci condition. Parce que li ma gis démb dafa yarax. Waaw, li ma gis démb dafa yarax par rapport ak bi ma gisee cumukaayu Reug Reug. Ay ancien nekk fa aussi. Ñoom Baye Mandione.
Waaw, Baye Mandione.
Taxawu ko, Khadim Ndiaye.
Ousmane Diop.
Ousmane Diop, Issa Pouye.
Issa Pouye.
Te ñooñu ñooy ay magam ëmb ko. Ñooñu am na lu ñu xam.
Am lu ñu xam.
Ba ak ñi mu recruter dugal ci biir écurie bi, ñoom kii Mouma nu mu tudd?
Papa Gueye Mouma.
Papa Gueye Mouma ak ñeneen, am na ñeneen ñu ne ci biir.
Ngagne Sène.
Ngagne Sène, waaw.
Ay Kosoor boobu bari na, Alaaji Ngagne.
Waaw, xam nga loolu solo professionnalisme moo la ko jox. Sëriñ, bu ñu ñëwee ci yow, seetaan nga combat bi.
Si, waaw.
Lan nga gën a jàpp ci combat bi? Yow xam nga Reug Reug, daje ngeen ci ay tournoi ba tàyyi. Guy gi dem ba gis nga ko ni mu ñëwee, nan ngay commentaire combat bi?
Waaw, li may commentaire mooy c'est logique.
Logique la.
Waaw, logique la.
Ok.